Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko di rek coowal suuf nag, ay mandat de dépôt nag la ñu daal di taxawal lekk jëmale ko ci kii di Tahirou Sarr, mandat dépôt ki nga xamante rek moom mooy Mamour Diallo, mandat d'arrêt international. Moom Tahirou Sarr ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mamour Diallo, jamono ji nag ñu ngi leen di seet ci biir réew meek ci bitim réew, rawatina nag ci mbirum ndàmpaay li nga xamante ne rek moom la ñu jagleeloon nag ñii di askan wi, mu ñeel nag ay titre foncier, maanaam daal suuf si numéro 5058 NGA ak 13 833 NGA ak 1838 NGA yoo xamante ne rek ne nañu dañ ko jagleeloon ab société Sofico bi nga xamante ne rek jamono ji nag daal dinay am ab coow ginnaaw ay weer nag yoo xamante ne rek dañoo taxawaloon yëf yi nag ci wàllum procédure judiciaire. Ci mbir mu nu mel nag daal nañu koy relancer waat, mu ñeel coppar ñi nga xamante ne rek jotoon nañu ko def ci boobule dossier. Ñu fat leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy héritière yooyu les suuf nag, ñoom seen jëmmi bopp rek dañoo daal di dénoncé woon ne yëf yi dafa daal di am nag ab irrégularité, mu nekk mbir moo xamante ne rek wàllum fraude da cee daal di am ak wàllum njuuj njaaj ci processus bi nga xamante ne rek ñoom la ñu jaglelee ñoom ñooñu. Ki nga xamante ne rek moom mooy Matar Dieng, ñu ngi ko coy tudd ginnaaw ab plainte bu ñu jotoon a déposé ci atum 2022 nag. Ginnaaw enquête préliminaire yi nga xamante ne rek sûreté urbaine doon na ko def ñeel boobule mbir nag, parquet bi ci jëmee boppam rek dafa daal di ubbi woon ab xibaar boo xamante ne rek information judiciaire jëmale ko nag ci contre X, ci li nga xamante ne rek moom lañ leen doon plainte, mooy ay faux ak usage de faux ak écriture publique, wàllum njuuj njaaj ci koppar yi nga xamante ne askan wi moom moo ko daal di moom, ànd ci complicité ak infraction yoo xamante ne rek yu doy waar la. Boobule mbir nag ñu ngi ko joxoon rek deuxième cabinet d'instruction bi nga xamante ne rek moom moo ca waroon a daal di liggéey ci mbir mu nu mel nag. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne suñu nattangooy Libération ñoom ñoo ko daal di fësal, ministre bu ñu dénk wàllum public nag dafa daal di jébbaloon ab réquisitoire boo xamante ne rek deuxième cabinet la ko joxoon ngir nag mu xool nouvelle yi nga xamante ne moom mooy yees ci boobule procédure. Waaye boobule réquisitoire nag dafay daal di wane virage bu am solo bi nga xamante ne rek jot nañu ko amal. Kii di Tahirou Sarr ñu ngi koy tudd ca yëf ya ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ne rek seen identité fësalaguñu ko. Waaye parquet bi ci jëmi boppam rek mel na ni daal pareegul benn yoon, ndaxte nag ma ngay daal di sàkku ci képp koo xamante ne danga laale ci yëf yi nag ñu daal di lay mettre en détention provisoire. Ci mbir mu nu mel nag, jëwriñ bu ñu dénk wàllum public moom ci jëmi boppam dafa sàkku rek ci juge d'instruction bu daal di ciy jël ay mesures, bu ko defee rek mu xaawi malaanu kiraayu député bi di Amadou Ba, Birima Mangara mi nga xamante ne rek ay ancien ministre des finances la woon ak ancien ministre bu boobule budget. Bu ñu sukkandikoo rek ci source bi nga xamante ne daal dinay jege nag boobule dossier, boobule demande nag ci nu mu gën a gaawee na nga koy daal di rek sàkk. Waaye nag bindiwul ci phase vérification bi nga xamante ne rek moom lañ leen tuddee, ndax juge bi ci jëmmi boppam rek faw mu daal di def li nga xamante ne rek moom mooy càmbar ci requête yi nga xamante ne rek jot nañu ko teg. Mu nekk nag ay développement yoo xamante ne rek ci intervention sûreté urbaine la tukkee. Naam sax jeexaloon nañ exécution bi, ab délégation judiciaire bi nga xamante ne dafa laale ci boobu lee mbir, ay nit yu bari yoo xamante ne rek pare nañ pour déglu leen ca, ku ci mel ni Matar Diène, Tahirou Sarr bu inspection des domaines, Amadou Ba, Amadou Diop ak inspecteur yu retraité di Dame Fall ak Maysa Ndiaye ak contrôleur des impôts di Mouhamedou Moustapha Gaye, ñu ngi koy déglu ci boobu lee mbir. Ci mbir moom mel nag, ki fi nekkoon ancien directeur des domaines di Mamour Diallo moom ci jëmmi boppam rek auditionné gul ko. Waaye nag jamono ji daat nañu ubbi ab enquête bu am am solo nag boo xamante ne rek parquet financier moom moo ko daal di lancé ci coowal 94 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek jamono ji ña ngi koy càmbar foofu ca division d'investigation criminelle. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, ki di Mamour Diallo ne nañ nag jógee ko na ci réew bi di Sénégal niki 1er juin 2024, wutale diwaan bu Maroc. Départ bi nga xamante ne rek daal dina koy def moo waral parquet bi ci jëmi boppam rek di sàkku nag ab réquisitoire supplétif. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ab émission mandat d'arrêt international nag lañ ko fas yéene def. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.